Lu tax muy leer gi mooy Seydina Muhammad ci Seydina ne na mbiram du jeex. Nee nag leer gi day wër di wër ba ñëw fi man, ne bi mu ñëwee fi man dafay feeñ, dëggu Yàlla gi feeñ na fi man ca dootu nëbbooti. Projecteur bi Yàlla jox nit Yàlla yi man la ko taalal ca dootu fay. Sahara lil xaq bila ixfaa yi lii sataxat nuurun bila ijfaa yi. Kooku nag bu la ko Yàlla mayee ci dëkk ngay ab julit, sab sag la. Sëñ Tuubaa sagub lislaam la. Dama ci joxe misaal mooy ci weeru koor gi, Oustaz da nga wax naa wax ci weeru koor gi, mooy bi mu jubsee dafa def xasaayit, moom noonu la ko teeroo. Ndax weeru koor yi Sëñ Tuubaa nee na ku ko woor ba mu àgg, si fee wudde ku woor weer ba mu àgg, nee na adduna ak alaxira Yàlla dina la fegal aw naqaru adduna ak alaxira, ku ko woor ba mu jeex. Nafxu siyaami sahri fi daarayni yakfikumul xaareeni wan naareeni. Bu fekkoon nag ku jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko mu jàll nga defaat bàkkaar Yàlla effacé loolu, kon kenn du am dara de. Ndax bàkkaar kenn du ko donnante, bàkkaar du wàlle, kenn ku ne ak sa bàkkaaru bopp yaa ko yor. Mooy wala tasiru waasiratun wisra uxraa, ku ne la nga def yaa ko yenul sa bopp. Léegi nag Yàlla yërmandeem ju bari nag mën naa jéggal ñëpp, waaye faw ñii di dëng, ñii jub, ñii am problème tuuti ba léegi ñu baaxaat, Yàlla lay neex. Nañ ñaan Yàlla mboolem ku ne fi safaan Yàlla génn la ca, loolu moo ëpp solo. Léegi nag Sëñ Tuubaa wax ni nag bi weeru jub see dani maa ngi taalif xasaayit goo xam ne damaa bëgg doon mbégteem jullit ñi. Kon li ma la wax ñëw na, Sëñ Tuubaa jullit ñooy ak njabootam, waaye pas Sëñ Tuubaa daa nee Tuubaa rek farag yoonu murit, déedéet. Murit nekkul tarixa boo xam ne daa am lu ko tënk. Tarixa boo mën a nekk ci yoroo wérdu wi doona goo loola, parce que faaw nga yor wérdu di ko doxal. Léegi nag murit dafa universel, mooy du tarixa boo xam ne boo ci nekkee te amoo wérdu manxuus doo murit, déedéet. Dañoo diggal ñu jaayante comme na ko saxaaba yi defe woon ak yoon sa salama, dem xool sëriñ boo xam ne sëriñ bu matub sëriñ la, nga ne ko jox naa la sama bopp, mu lay wan sa yoonu diine. Sëriñ Tuubaa noonu la ko jàngalee. Bi mu ko jàngalee noonu ba pare nag moom daf caa teg tànkam, ndax moom mi woote woon kenn musu ko gis mu def safaan, musu ñu ko gis. Sëriñ Tuubaa daawul mere, kum daan mere day fekk mu doon nit koo xam ne day mooy Yàlla, te boo jéggloo wala moom boo ko musee jox loxo pare, est-ce que ndax di nga mënaat moytu Yàlla? Ñi ko mosoon nuyu ca nekkoon ak moom daawuñ def safaan. Bëgg gum bëgg jullit ñi moo tax safara mosu ko tudd ci làmmiñam, safaan ba lay wax. Àjjana nag mën na koo tudd, mais danaan safaan ba, parce que yéenewul nit ñi ko fa dem. Te moom làmmiñam barkeel na barke yoo xam ne bu ko dee tudd ko tuddaal Yàlla mën na faa dugal ku ne. Ndax nit mën naa mus naa ñëw ñu ko paatu sàngam lu muy firi, mu ne ko demal xooli mun jiit, mu dem xooli ko ñëw ni ko gis naa ko, mu ne ko ñaaw mbir lay firi. Waa ji wax ko, Sëñ Tuubaa ne ko su ma la ko waxan ba adduna ji adduna tukki sa mbir dootu rafet, ndax barke gi làmmiñu barkeel moo tax ma ne demal xoolal ko sa bopp, yéenoo ma la safaan. Ok, muy dictionnaire waaw. Léegi nag loolu Sëñ Tuubaa wax ni nag bi weeru jubsee, weeru koor weeru moo gën ci weer yi, Yàlla wàcc ko gën ci mbindeef yi, wàcc ko ci xeet wi gën ci xeet yi, xeet yëpp ñoo ci gën xeetu yoon sa salama, parce que mënoon naa ñëw ba dem duñ ko nangul, waaye ndokk bi Yàlla defee ñun ñu feeñ ci dajeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk ci xeetam. Sëñ Tuubaa wax nag xasaayit gi maa ngi koy taalif ci atum bal sësin, dama bëgg yéen jullit ñëpp mu doon seen mbégte, mooy ba pare doon seen jàmm. Waaye yemul ci jullit ñi kese, dina ak nit ñi nañ am jàmm. Xam nit mën naa doon nit ba pare ca du doon jullit, mu ni jullit ñi laa ko yéene mu doon seen mbégte ba pare doon jàmm ci mboolem nit ñi. Mooy xaasihi sahu ramadana bal sasin xaasihi busharatun li sawil islaami, na doon mbégteem lislaam xasaayit gi lislaam ko bokk kon wa xaafitan li xayri minan naasi. Sëñ bi wax nag ni maa ngi sant Yàlla sama borom. Sëñ Tuubaa wax im nangoo sama ñaan, nee na képp ku mos a rafetal jëme ci man rek ñaanal naa la Yàlla defal la tawfiix. Waaw, boo nekkee jullit ne ci réew mi te mosoo wax ci moom lu rafet nag nooy def? Ci ki nga ko wax dem na bu yàgg 1927 te mi ngi la ñaanal lii bàyyi la ko fi. Sakartu rabbi daaxiyan li kulli wa jaxalil ansana fii kulli zaman, jamono bu nekk nag Yàlla na Yàlla rafetal jëme ci yow, yow mi mos a wax ci man lu rafet. Daal di wax ne nag man Sëñ Tuubaa ku ma liggéeyal Yàlla fay la. Nee na moo xam nit nga, moo xam jinne nga, moo xam malaaka nga. Sëñ Muntaxa daa wax benn kàddu, mooy Sëñ Tuubaa malaaka yóbbu ko. Ñu bari duñu xam lu tax mu wax ko, ak a neex a firi. Am malaaka Yàlla daf ko tënk, malaaka du góor du jigéen, du tur ndox du xayta, malaaka du lekk du naan, du mooy Yàlla, bu ko bëggan du ko man, laa yax sona laa maa amaru wa yafaloon maa yamaroona. Kon kooku dañ ko tënk. Am na malaaka yoo xam dañoo kàbbar wax allahu akbar ba duna tukki duñ ko dindi. Am malaaka yoo xam dañoo rukon wax subhaana rabbiyal a'laa duñ dindi noona. Am ñoo xam dañoo sujjoot wax subhaana rabbiyal azim bi hamdihi duñ ko dindi. Am malaaka yoo xam li ñuy liggéey mooy bis bu Yàlla sàkk ñu wër Kaaba gi, ñu wër baytul mahmur ba asamaan set. 70 000 personnes ci ay malaayka ñoo koy wër. 70 000 bi wër tey suba duñu wëraat ba dunay tukki. Yàlla mu bind loolu nag mën naa amal lu nekk. Ñooñu nag Yàlla da leen a tënk. Waaye léegi doomu aadama bi Yàlla boyal.
Ni ko say cëra ngoog juróom-ñaar la. Bu la neexee di ci ma Yàlla, su ma neexee duma la, su ma neexee ma jéggal la, waaye boo mooyee na nga jéggalu. Kooku nag bu góorgóorloo ba cëram yooyu benn mus ci ma Yàlla, wala ay malaaka du ko yeb, ndax li ko Yàlla digal la ko digal te mënu ko ci. Wax jàngoog loolu mooy firi wax Sëñ Muntaxa ji. Moo tax mu ni malaaka yëbbu ko, ab yonent yëbbu ko. Boo loolu bu ko waxee mooy jaamu Yàlla ak yonent yi nekkoon, bu dajeeg yonent yi du am jam, kenn du ko jam, parce que ñoom li ñu nekkoon Yàlla yebal leen fi, moom ci la nekk. Moo tax wax na ko ci biir xasaayit gi, wax ni xabli la si xaddama ni insaana malakan aw masturan aw insaana. Malaaka liggéey mu nag mooy Yàlla balaa waa suuf di la bëgg. Nit koo gis mu bari fi ay soppe, bu nekkee ci lu baax moom a tax di wax nag waa kaw lay bëgg, waa suuf door la bëgg. Moo tax nit ku baax dëgg dëgg koo am martaba Yàlla du woo ay jinne, jinne yee ñëw jébbalu ci moom ndaxu baaxam. Bokku teg ki dem wuti tur woo xam ne bu ko woowee ami jinne, bokku teg ki jaamu Yàlla ba jinne yi ñëwal ko, loolu bokkuñu. Sëñ Tuubaa nag nee na sama jinnee jamono ci man la ñu yeeslu woon. Bi ya taxalaxal la siina aslamoo min jinne asri doona man la muslimoo. Lu tax mooy mbaax gaa tax ak bëggam bëgg Yàlla, waaye jinne jullit ñaa yeeslu ci moom. Boo leen wooyee nag man ngaa bañ am yu jullit nag, waaye man nga ko am tamit. Léegi Sëñ Tuubaa wax nag malaaka tamit li tax mu lay bëgg mooy ca kaw la lay bëgg. Bu la Yàlla bëggee ñoom dañ lay bëgg force, bu ñu la bëggee nag waa suuf dañ lay bëgg. Mooy isa ahaballahu habdan nada jibrilu. Moo tax mu ni xabli la si xaddama ni insaana malakan aw masuran aw insaana. Ba pare nee na mbooleem ku askanoo ci man, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla da lay fegal nëx nëxi adduna ak alaaxira ku askanoo ci man. Sëñ Tuubaa nag buy wax loolu mooy jullit ñi la def ay mbokkam, jullit ñëpp ay mbokkam leen def. Mooy rabbi fi nii dunya wa uxra darara wal tak fi kulla muntamin xarara. Ndokk nag bi nu Yàlla booleeg moom daal di wax nag ci weeru koor wii la ma Yàlla defal gaa yu baax yooyu jiitoon mu yonent yi, man dañ maa def may seen mbégte. Rabbi bi xaqi ramadaana habli kaw nii suroro saaliina xabli. Man fi ne looloo ma dal ba ci dama koy faral di wax yoonu murit, Yàlla dimbali na ma ci comme Sëñ Tuubaa mbaax gi ma xam ci moom. Fi ne bu ko ñëpp bàyyi woon jumaa ji day yaatu fi man, mooy du ma bàyyi, parce que man nit laa, Yàlla jox na ma xel may xalaat, xalaat naa ba xam ni moom dëgg la, moo tax ma topp ko. Lu keneen nekk dëgg la, mais Yàlla daf maa booleeg moom, mooy sama sens. Waaw, léegi nag moom dëgg gi mu doon dëgg nag moom Sëñ Tuubaa mooy daf koy leeral. Président Amérique bii di Joe Biden bu àndandoo Macron ànd ak armée France beeg ak bu Amérique ba ñu wàcc fii ci suñu aéroport Blaise Diagne bi dem Touba, ñu xëy rajo télé yëpp di ko wax mooy waa Amérique di jébbalu noonu ci Sëñ Muntaxa. Loolu man fi ne yokkul sama bëgg Sëñ Tuubaa virgule ca du ma yéem, du ma yéem, parce que lii moo tax du ma yéem. Yonent yi ci kaw alayhim salaatu salaam, ñoom ku ñuy bëggee ndax sa bëgg Yàlla, wallaay ku ñëwul du la saf. Moo tax yoonu murid li ci nekk ca baax ni mu baree fi ne nii. Sëñ Cheikh Saliou ndax bëkki démb la inauguré jumaa ji. Boo demee démb ak tey ñoo ngi fa tàmbali di naafila kaamil. Boo demee Touba kaamil lañ fi naafila ba kere muy jeex. Boo demee biir Touba fekk fa 220 nangam ci ay jumaa yoo xam ne ajo bu ñett dañuy ubbi jumaa yi Touba ji ci kaw sorol bi. Sëñ Fall defoon fa fu ñuy jàngalee xam-xam. Ñu bari ngay gis ñu am xam-xam ci biir réew mi fa la ñu jàngee 1963 ba tey ji ma nga fa. Ka fay jàngale muy Sëñ As Jaxate, Sëñ Touba defar baayam ba tey ma nga fay jàngale. Bis bu Yàlla sàkk mu xëy si. Léegi yu baax yooyu nag bu fekkee daa nëbbu nit ñi nga xam dañuy ne ci biti di xool ay safaan rek di ko nettali, ci ay safaan la ñuy dëkk. Te Yàlla koo gis muy wax ay safaan mooy da koo commencé di wax yu ñaaw, moo ko ci liggéeyam di def ay thèmes yoo xam yu ñaaw yi rek ngay génne. Boo ci yàggee day dem ba sa làmmiñ day làggi ci di wax lu ñaaw, dootoo mën a xamante yu baax yi nit ñi def. Sa temps bépp da nga koy occupé ci maanaam di génne yu ñaaw yi di ko wax pour ñu ne ndekk li moom ci dëkk bi. Léegi wane ko ban njariñ la am? Waxal yu baax yi ngir nit ñi roy ci, te ñi koy def nga bàyyi leen ak Yàlla ca xam ni bàkkaar du wàlle. Léegi nag Sëñ Tuubaa wax ni man dama weeru koor bi ma ko fonkee daa tax ma woor ci ay caaxaan. Weeru koor ndekk du woor ci maanaam ñàkk lekk naan gese, ku koy def da ngaa war a woor ci ay caaxaan. Nee dama cee woor madatu yaa rabbi ilaykal yawma wali waxabta xan fudulin sawma. Waaw, Yàlla may na ma bi ma ko tàllalee sama loxo ni ko maa ngi lay ñaan dama bëgg a woor ci ay caaxaan, daf ma ko may. Nee na musuma caaxaan. Ba pare sama dund gi Yàlla dafa dindi mboolem xeeti caaxaan yu ma ci war a def sànni ko ci àll ba. Nabastu laqaa xabdan li mawlaay wahdahu. La lu tax Yàlla defaloo ko muy man bëgguma doon lu dul liggéeyal yoon sa salama. Ba pare Sëñ Tuubaa nee na yonent bi li ma ko wax sax sama làmmiñ lot na ci wax ko. Xaddi man li man xan darki yi kalatal sunu kooku rek la mos a bëgg. Moo tax léeg-léeg nga toog sa kër di seetaan sa télé, benn waay di waxtaan ci yoon sa salama, day mel ni kuy wax ak moromam, te lim koy wax koo waxoon baayam du ko neex. Loolu duy teggin. Gis nga ñi bind téere yi dañ koy bind ngir ab jullit war ta réer, war naa xam lan ma yoon sa salama ci lu mu nekkoon, waaye du lu ñuy nettali. Loolu musul dal Sëñ Tuubaa. Fi ne xare Uhud amu ci xas day Sëñ Tuubaa yi, amu ci, parce que nee na sama soppe fa la amee defet, pourquoi ma di ko tudd sama defetu soppe?
Te moom Yàlla ki mu gën a warmal ci àdduna mooy yoon sa salama. Alxuraan ñeenti yoon la ko tudd turam, te waxut ak moom direct, daa am ñu muy waxal jaar ci turam. Mooy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, moom laa ubbee, ak wa maa Muhammadun illa rasulun xad xalat min qabli rusul afa in maata, ak walisina amano wa hamilu salihaati wa amano bi maa nuzila ala Muhammadin, ak Muhammadu rasulullahi walisina ma ashiddaw, quatre fois. Yeneen yi da koy warmaal. Bi muy ulul xasmi sax Yàlla dane ko na nga muñ comme waa ulul xasmi na muñ woon, fasbir kama sabara ulul xasmi. Bi mu koy lim turam ñoom ñëpp la sàllalu ba mu des moom. Min ka wa min noohin wa Ibrahima wa Musa wa Isa Mariama wa axadnaa minhum miisaaqan xaliisan. Xam nga doo dégg turam, min ka gi la moom mooy turam. Bi ci desit mooy yeneen yi da leen di sàllalu, mooy yaa Iisaa inni mutawaffiika, yaa Daawuda innaa jaxalnaaka xalifatan, yaa Musa inni stafaytuka, yaa Zakariya innaa nubashiruka. Noonu la leen di wax ba mu des moom. Ngeen gi muy def bu koy wax daf koy neexal, yaayul mu sammilu, yaayul mu dasiru. Bu ko Yàlla di ko rise tax xam nga lu mu koy wax, ab yonent warul def nangam, wala Yàlla ni ko jéggal naa la waaye waroo woon a def lii, xafallahu xan kalima asin doom. Loolu wax ju nooy la. Yàlla kooku la bëgg wax ni bu ngeen toogee ci kanamam saxaaba yi di leen wax ndànk, seen kàddu bu mu jug féete kawam. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum laa tash'uruuna. Seen Yàlla nee na day yàq seen jëf. Di wax ak Muhammad di ko jóoru mel ni ko wax ak sa morom day yàq sa jëf. Kooku nag bul jàpp ni dafay nekkul ba tey ka Yàlla yónni woon mu ganee jamono Màkka wàcc Madinatu Munawwara. Boo jàppee ni ba tey yëgu la ci li ngay def, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax ku ñu war a warmaal la, ndax Yàlla daf ko warmaal. Yàlla warmaal na ko warmaal goo xam ne musu ko warmaal mi def, ndax daa gën. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na boo ko musaan bu musaan génn ci mbedd mi taxaw, naaj bi ñëpp lay tiim ba mu des moom. Lu tax mu ni niiree koy keral kaana yusu loolu xamaam yaraa waraa wa amaam. Nee na gëtam yaay nelaw waaye xolo musul nelaw, wa aynoo kaana tanaam wa xal boolam yanami. Nee na bu tegee ñam ci loxo bi sax ñam wee sabal. Subhanallah, boo laajee ñam bi lu tax nga sabal, mu ne loxo bu lu mel nii dama kenn mus a teg. Sumia tas bi mu taxam fii kafi afdali anam. Personnalité benn la woon, yenn sa salam la ko Yàlla jox, koo gis mu amaat ko ci moom moo la ko sédd. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na bokkut ci mag ñu baax ñi, yonent bi daa gën, gën ak baax du benn. Loolu mooy différence ventilo ak clim. Waaw, raamal wala nay la fadlil musrixina lahu wal fadlu xinda rasulaay xaraaru. Te ko ku ko liggéeyal boo ko tooñee ya moom nga tooñ. Sëñ Tuubaa li mu liggéeyal sa salaam ba Yàlla fay ko ci la waxee ni képp ku ma waxati lu ñaaw du ma ak yow, yàgg yonent bi. Sajdatu la dal ahdaay xablu mujahidan uxaatibu man xanil xidaa kaana yat lasu. Ba mu yàgg mu ni koo waxati lu ñaaw sax Yàlla mi moom yëf yi jël na jaasi Seydina Muhammad dog sa bopp ci loolu. Ku fa anniye ku la baaxin jafaxaa bi sayfi man la yu tekk afaxaa jan jaasi la mu ni inna rasulullahi la sayfi yustanaaru bihi muhammadun min suyufillahi battaaru. Jaasam ji nga xam da koy dóor ci bopp ñi féttarlu nangu ñoo gëm Yàlla. Te yoon sa salaama kooku Sëñ Tuubaa nee na adduna bi moo ci gën a laa biir, ba pare du tricher, ëpp ci xam-xam, ba pare day xamle. Nit a ngi am xam-xam ba pare denc ko ba faatu. Nit a ngi war a gis nit war koo laa biir ngir mu def lu baax mu bàyyi ko muy tañoo ko ba am problème. Moom dalul Rasulullah nasihun bila xessin, du tricher de, xalimun muallimun. Nee na ki gën a tabi ci adduna bi mooy moom, ca bu la mayee du la ñax. Saqiyun bila mañin kalaamuñu layin, waxam dafa nooy. Xam nga luy ñax? Defal la teraanga tey bu subaa may la bu doon ak man doo am nangam. Loolu dalul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax benn yool la gën a jafe ci adduna bi. Sëñ Mbàkke Soxna Lo nee na xam nga lan mooy yool? Boo defee ni teraanga per kooku Yàlla da koy nattu muy wër di yàq sa dara ba nga jot ci wax ji. Waaw, léegi boo jotee nag boo waxee sam xel ni diw ak li ma ko defal muy wax lii, yool bi dal na fu mu jógoon nekk Yàlla taxutoon pour bu la waxee lu ñaaw nga mer, bu la waxee lu rafet nga sa xol sedd tax. Yàlla nangu suñu yool ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Oustaz.
Sëñ Saliou.